Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum les patriotes, maa leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Dama bëgg a ñëw rek indi sama benn xalaat si li nga xamante gis naa ko si réew mi benn côté, mu doon débat bu sensible nag, muy affaire u carte séjour yi. Mais carte séjour sax moom nekkul lu sensible pour nit wax si, mais niñ ci débat bi niñ koy yëkkatee Sénégal, pour man warta demee noonu. Ni mu war a demee mooy dëkk boo gis, réew moo gis si àdduna rek, dañ koy réglementé ba nit ñi di am kayit. Gaa amul benn réew nag bu ko matal nag, boo xam ne dañ ne la réew mi moom ñëpp dañoo valable, am nañ kayit si dëkk boobu noonu. Voilà. Léegi nag Sénégal, ni ma gis ñu koy xeexee fan yi nii si wàllu xeet yi nga xam ne ñu ngi jógee ko si yeneen dëkk yi, moo xam muy Guinée comme ni ñu koy waxee Pël Fuuta yi, moo xam muy Malien yi wala Nigérien yi, ñi nga xam ne ñu jógee Niger wala yeneen dëkk yi. Man dama gis ne du noonu ngay xeexee combat boobu. Boo ko bëggee gagné, du noonu nga koy xeexee. Ni ma gis Sénégal ñu koy xeexee du noonu. Parce que tey ñun gouvernement bi, ñi nga xam ne ñoom lañ dénk ñuy soog a ñëw, jàpp naa ne am nañ si programme. Wante niñ ko bëggee ñun kut koo kut ñu ñëw xëy tey suba suba wala tey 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 da ngeen di teg carte séjour, loolu mënta nekk, déedéet. Tey ñoom ñun sénégalais yi da ngay dem ba yàgg nga naan Sénégal ñun lan la ñu bëgg. Ñun dañoo fekk benn pan-pan ci réew mi muy justice, dund bu seer, am ñu doon rey nit ñi di jël ay nervi, am ñu doon sàcc xaalis réew mi, am ñu violé ay doomi jàmbur, ambassadeurs yi nekk yoo xam ne dañoo ànd ak Macky Sall si li mu doon def, doon tappale justice bi, wax naa ko suma jumul. Ah, yooyu noonu yëpp ak carte séjour yi ngeen di wax nii. Waaye léegi yéen kenn ku ci nekk rek bu ñu la jëlal benn, da ngay léegi ci commentaire yi kenn ku nekk jëlal benn bu la gën a doon farata. Voilà, dund bu seer bi ak géej gi ñu jaayoon ak pétrole beeg gaz bi, loolu yëpp ay problème la. Xam ngeen loolu yëpp ñoom le président Ousmane Sonko, président Diomaye dañ ko fekk ci kaw taawul. Waaye léegi naka lañ war a gérer affaire carte séjour yi? Pour man, gis nga dëkk bi ma nekk di États-Unis, ni Sénégal ni étranger yi mel Sénégal, ni ñu mel fii meluñu ko. Gaa am ñaari dëkk yi du ñu benn. Fii 52 états la. Waaye gis nga frontière bi di Mexique, train bi da daan ñëw di dugg. Bu ngeen xoolee dem si ngeen def ngeen xool caméra yi, vidéo yi par YouTube si ginnaaw ay 50 ans sax jàpp 60 ans ba léegi nii, li amoon États-Unis mooy ay train yi la nit ñi daan yéeg, train bagage yi, train yi ak i bus di daw di dugg si biir États-Unis. Léegi en même temps bu ngeen demee France, loolu moo fa am. Problème bi Sénégal di dund moom la France di dund. Ñan ñoo nekk France? Mooy ñun africains yi ñoo fa nekk, fees fa dell bay France si mbedd mi. Boo demee Italie, même chose. Boo ñëwee New York gii ma nekk rek actuellement nii, même chose. Trump bu ngeen gisee mu am doole élection yi, immigration moo tax. Maanaam ñun suñu mbokk yeeg sama classe geeg samay voilà espagnol yeeg ñeneen. Boo demee Turquie, loolu moo fa am. Maroc, problème boobu la ñuy dund actuellement nii, ak Espagne. Dëkk yëpp problème boobu la ñuy dund, problème immigration, maanaam nit ñi ni ñuy tukkee di daw di uti réewu jàmbur yi. Léegi loolu lijjanti ko du benn fan, nekkul tamit loo xam ne nit ñi dañuy taxaw rek kut koo kut tey nañ te carte séjour, mënta nekk. Lan moo mën a nekk? Gis ngeen États-Unis fii, ma bëgg a joxe exemple pour ñu régler problème boobu. Dañoo am police immigration, maanaam police boo xam ne moom mooy jàpp, moom moo gérer étranger yi. Bokkul ak police comme ñun suñ police bu ñu yor. Ñun benn police la ñu yor, amu ñaari police bokk. Man li ma xam si police Sénégal, police moo fa am ak gendarmerie, ñoom ñoo fa nekk. Fii dafa am police spéciale boo xam ne moom moo gérer immigration, am juge, maanaam dafa am tribunal yoo xam ne moo ñoo leen di atte. Tey bu nekkee ne yow da nga dugg biir États-Unis te jaaroo fi nga war a jaar, boo ñëwee police bu ñuy wax ICE moo lay téye, ñu yóbbu la si seen prison yi. Ñoom am nañ kaso. Kaso boobu noonu, boo defee dara si biir dëkk bii di États-Unis, ñoom dañ lay jàpp yóbbu la prison immigration, juge immigration atte la. Bu la attee ba pare, gis nga bu la bàyyee, bu dee da nga tooñ police, maanaam dañ naan nañ la delloo ji sa réew wala nga des si dëkk bi. Bu nekkee ne si biir dëkk bi nga def problème, bu la police su dëkk bi jàppee, police comme nga ne police Sénégal, police su dëkk bi, wala nga ne police New York par exemple, parce que état bu nekk ak police am, bu la police bu New York jàppee, suñ la yóbboo jeel, tëj la ba pare, buñ la tëjee ba pare, dañ lay jël jour bi la juge bi àttee ba bàyyi la rek, police immigration day ñëw yow jàppaat la, parce que xam na ne Cheikh Anne mi jàpp nañ ko tey, ñu ngi koy àtte. Ñaari kaso yu bokkul lañ lay yóbbu.
Fii dëkk bi moo la jàpp, àtte na la ba bàyyi la, seetal la si li nga defoon, yow mi doon immigré, yow mi nga xam ne immigré nga. Soo paree, police immigration ñoo taxaw jàppale moom, dem yóbbu, xool ba xam yow li nga jëfoon bañ jàppale, yóbbu la kaso fee, ndax daf la war a delloo sur sa réew wala daf la war a bàyyi. Léegi loolu boo bëggee, léegi loolu lu tax ñoom ñu def ko pour ñu mën a fexe ba régler situation immigration.
Cheikh Thoro MBAK.
Xaaral mooy kii. Waaw, daa mel ni ñëw nañ de.
Du ko yàq.
Ma ñëw. Allo, salaamaaleykum. Waaw, sëñ bi. Ñu ziar. Waaw, baax na, instant maa ngi ñëw léegi nii, incha Allah, ak gars yi foofu. Voilà, ngeen baal ma yeggal li ma bëgg a wax. Maanaam ñun, pour ñu régler problème mu situation bu Sénégal foofu noonu, lenn lañ ko mën a régler mooy lan? Mooy nañu fexe ba ñu may suñu gars yi benn temps bu ndaw, ñu taxaw police immigration, loolu lu mën a nekk la, taxaw ay tribunal immigration, loolu mën a nekk la, teg frontière yi, police yooyu pour frontière la, du police buy jàpp sàcc ak buy jàpp leneen ak leneen. Sàcc bu mu jàpp nag nga bokk, nga xam ne yow gan nga ci dëkk bi. Loolu mooy lii régler dëkk bi. Mais comme niñ ko bëggee nii, waaw, gars yi nañu ut carte séjour, mais carte séjour bu ngeen demee, bu ñu demee yàkkamti ba gars yi defar ay carte séjour yoo xamante nii tey, par exemple carte séjour yooyu noonu, maanaam mun dañ ko war a kii, nu ñu koy waxee sax, yow kii, maanaam li maa ngi fàtte sax, carte séjour boo xamante ni yow da nga ko mun nga ko falsifier, kenn mënu ko identifier. Léegi loolu noonu yàkkamti moo koy indi. Kon nañu ne nañu def nànk, ñu dal si problème mu carte séjour yi, parce que même Pël Fuuta yi, même Guinéens yi, même Maliens yi, même Nigériens yi, xam nañu dëkk boo mën dem si àdduna bi, da ngay am carte séjour bu la xam ne si la police mën a localiser, mën a xam yaay kan ak foo nekk ak yow yaay kan. Loolu nag dafa laaj bu ñu yàkkamti, ñu may leen temps. Loolu da ngay jaar Assemblée nationale, teg ay règle, teg ay woote ay loi. Loolu nekkul looy xëy lu président xëy rek ne dëkk bi yëpp nañu am carte séjour. Ah, mais nit ñi ni ñu duggee si dëkk bi neexul benn Sénégalais, li ñu nekkee si biir dëkk bi neexul kenn. Moom noonu la naqaree Français yi, Sénégalais yi nekk France, noonu la naqaree Américains yi, ñun dox li ñuy def fii si seen dëkk yi, loolu la naqaree nu mu tuddati, Marocains yi ak Turquins yi. Sama gars yi, nañu dal dal, lu am solo la. Dinaa si ñëwaat nag. Voilà, parce que dañoo am ay gan yu ñëw fii nii tey, ñoom sëñ Cheikh Thioro Mbacké, protocole président Ousmane Sonko, tonton Jibi Gueye Ndiaye, ñu ngi fii. Man maa ngi aéroport JFK nii, suñu ay gan lañ, ñu war leen a dem jëli. Voilà, wax leen welcome to America. Salaamaaleykum wa rahmatullah.